Maaleykum suñu mbokk xaritu internet yi ñuy bàyyi xel ci la chaîne de l'élégance Kër Ndanane TV. Ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Masalikul Jinaan ci 3 fan yi nga xamante ne moom la fi xalifa général des mourides war a amal di sëñ Mountakha Bachir. Gis ngeen julli àjjuma gi nga xamante ne moom la mbokk taalibe di waajal. Képp kuy jullit ci Ndakaaru rek daw nga ñëw fi nga xamante ne mooy Masalikul Jinaan. Mu nekk lu am solo loo xamante ne day xëy na daaw defoon nañ ko, mu doonoon lu doy waar, ndax gis ngeen bu baax a baax a baax ñu dugg train express bi ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci jumaa Masalikul Jinaan. Nga gis foofu taalibe yi yëngu, ku ci nekk rek di wax li nga xamante ne mooy sa yëg-yëg ci bés bi, muy wane ne Serigne Touba macha Allah, Serigne Bamba kenn du moom. Kon nag sama mbokk téléspectateurs yi, internet yi, da ngeen may ànd ak man, ma ànd ak Fodé sama caméraman bi, di ngeen dund lépp loo xamante mooy wàllum xew-xew bu am ci fii nga xamante ne moom mooy ci Masalikul Jinaan, rawatina jullik àjjuma gi ak Serigne Mountakha Bachir maak Fodé ci biir Masalikul Jinaan. Ci léegi léegi.
Serigne Mountakha Yàlla, Serigne Mountakha, Serigne Mountakha, kenn góor dootul mel ni al Mountakha. Serigne Mountakha, Serigne Mountakha, kenn góor dootul mel ni al Mountakha.
Naka nga yëgee tamit sëriñ bi gane gi mu gane si waa Ndakaaru mu mel nii, lan nga ci yëg yow en tant que jàngkat aussi?
Waaw, di am mbégte rek ak contentement, ndax ku xalaat isa chakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa shubuta, te di nga xam ne Yàlla fayati na Serigne Touba, donte ci fay ko la dëkk, waaye tey fayati na ko. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla dolli tawféex, dolli jàmm, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér.
Looy fental sëñ Muntaxa tey?
Ilal Muntaxa awsil zururan wa xaadiman wa minni taxabbala min makki wal muaziman la ilaha illallah Muntaxal Basiru yaay dooni rasul sallallahu nabi.
Kontaante rek, kontaante, di sant Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal si Ahmad Bamba Cheikhul Khadim, Khadim Rasul, borom Tuubaa, ndax li mu bëggan lépp suñu borom bi subhanahu wa taala defal nag ko, ndax l'islam rek moo ko taxoon di jihaad, l'islam moo ko taxoon a sonn. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jëlan teg ko ci kanam, jiital ko, di ko roy ngir bëgg islam bi am doole. Moo taxoon mu jàppanteeg noonam yi nga xam ne ñooy nasaraan yi. Kon jërëjëfe Serigne Touba, ndax soo demee ca laaya jama wax ne huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habib wa imam wa dalil. Kon Seyduna Muhammad la jiitaloon, def ko muy royuwaay, def ko muy wétalam, def ko muy buntam ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon yaakaar naa lépp loo xamante ne bii Cheikh Ahmad Bamba doon na ko wut ci lislaam, Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala may nag ko, defal na ko ko, ndax ko gis mbooloo mi tey xam ne ab liggéeyam suñu borom bi subhanahu wa taala nangul nag ko. Ñoo ngi ñaanal nag kilifa gu màgg gu tedd gi nga xam ne moo fi ñëw tey gane sinu di suñu gan, Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko wér, may ko guddi gi fan, kattanal ko ba li mu yéene liggéeyal si Ahmad Bamba Cheikhul Khadim lépp rek suñu borom bi dooleel ko ko ba mu liggéey lu ko njortam, te mu yàgg fi lool, te ñu ànd ak moom ci liggéey bi ngir jëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii lépp Seyduna Muhammad la, lii lépp yonantu bi la. Moo taxoon Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Khadim Khadim Rasul doon jihaad ngir Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy buntam ci Yàlla, mu topp ko. Lépp lu ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santoon, Cheikh Ahmad Bamba def na ko, dimbali taalibe yi, won leen buntu jaamu Yàlla ci barke Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Khadim Khadim Rasul. Jërëjëf mbokk mi, Yàlla Yàlla dolli jàmm.
Nga jógee ñëw julli si Masaalikul Jinaan?
Man fii laa jógee Poste Thiaroye, kontaan ak mbégte rek, di sawar teew fii en tant que jullit, en tant que taalibe Serigne Touba, am mbégte loolu teew fii. Kon lii yëpp moo war a am ci réew mi. Ñuy ñaan Yàlla jàmm sax fi, julli gi lépp lu ñu fi ñaan suñu borom nangu ko, defal ñu lépp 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 lu ñu fiy ñaan suñu borom nangu ko ci barke Seydina Muhammad. Di leen fasaale rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp, xam nag amoon nañu yéene teew fii, ndax fii fi mu toll képp ku ko dégg am nga yéene ñëw fii, mais amaan dañoo am ay gàllankoor leen teew, mënuñoo teew, mais ñun ñu fi teew ñu fasaale leen, ñaanale leen, ñaan Yàlla ci réew mi, Yàlla nangu ñu lépp lu ñu fi jaamu, réew mi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Fan nga jógee ñëw fi nga xamante mooy Masaalikul Jinaan?
Waaw, man maa ngi jóge Pikine ginnaaw raay, fa laa jógee ñëw fii nii, ñëw si ngan gi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy gan gi ñu gan si fii ci Dakar. Ñu ñëw fii di ko teeru si, julliwaale fi àjjuma, fasaale fi tamit suñuy soxla, ñaan laal tamit réew mi, yëngu yi fi am fan yi ak coow yi ak rey gu bari geek ñàkk yeeg yëpp, di ko fas suñu borom dimbali ñu ba tegge ñu coono yi ñu nekkee ci daraja Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu gan gu sell gi.
Tey lan nga yëg bi nga ñëwee ci jumaa ji ak ngan gi fi sëñ bi amal, maanaam sa yaram tey lan nga yëg?
Waaw, yëg ni rek sëñ Touba kenn la, xam ne sëñ Touba kenn la, ndax saa su nekk li muy wax rek maanaam sama tey gune day gàcceel sama démb, ndax wax nañ ne maanaam ci jamono bi muy ñëw fi ñetti fanu Ndakaaram yooyu muy wax ne isa sakartu zalikal mabita, muy ñetti fan yi mu fi nekkoon, muy ñetti fanu tiis.
Noonu lañ ko mën a waxee. Tey mu nekk ñetti fan yi nga xamante ne ab sëtam day ñëwaat fii tey di gàcceel loolu. Kon loolu ak cant gu wér la tamit, xamaat ne Sëñ Tuubaa kenn la.
Lan ngay wax si télé bi nga xamante ne Kër Ndanane TV, luy jóg rek, maanaam lu xew rek mu jóg dem ngir yitte askan wi tamit, maanaam ak ban message ngay jàllale ñi nga xam ne ñëwuñu tey?
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax rek, di leen ñaanal tamit, maanaam yéene bi ñu am ci télé bi, suñu borom yokk leen bu baax a baax, ndax li ñuy def ni mission bu am solo la, ndax tey jottali xibaar loolu mission malaaka la. Kon képp koy def rek yaa ngi dox doxinu malaaka. Kon nag di leen si ñaanal rek, maanaam ñu am ci fan wu gudd rek ba ànd ak mujj gu rafet, barkeeg dund tamit ak deewaale ci ak ngëm.
Jóge ba Caaroy ñëw ziyaare ji Serigne Touba, ñëw ziyaar si Serigne Touba, ndax Serigne Touba bu wootee rek amul toogaay, nañu ñëw rek, ndax loolu rek la ñu war a mën a def, ndax ñun ay murid lañu te Serigne Touba rek la ñuy nooyee te moom la ñu am. Moo tax lu mu xewle rek dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw wuy si ko. Waaw, mbégte te xam ne Serigne Touba am na ndam, l'islam amati na ndam, l'islam yëkkateeku ne waaw, ndax yàgg nañoo yëkkatiku waaye tey la raw, ndax saay bu Serigne Touba wootee rek da ngay gis mbooloo mi, képp ku ci nekk rek loo jàppoon da nga koy bàyyi ñëw ziyaar si ko. Kon nga war a xam ne Serigne Touba liggéeyam bi mu liggéeyoon tey bis baa ngi nii tey.
Waaw, man nag Touba laa dëkk, waaye dama féete woon fii nag, waaye chaque àjjuma dama ñëw di faral di julli si, waaye tey jii moom dama xëy rek bàyyi lépp, ma xëy ba tey maa ngi fii. Waaw, doon ñëw julli si àjjuma, waaye nag teeru ci wàlla sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp, di suñu bunt Sëriñ Tuubaa, ñu ñëw fii ngir teelu ko, bokk ak moom àjjuma gi.
En tant que murid nga ne Touba nga dëkk, tey nga gis Serigne Mountakha jóge ba Touba ñëw ci Ndakaaru, ban yëg-yëg nga am ci ñëw gi mu fi ñëw?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, yëg-yëg gi ma ci am rëy na lool. Tey yëg-yëg gi nga xam ne moom laa ci amit, moom la ci murid yëpp am, ndax ñun amuñu lenn lu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg. Tey kiñ ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mu yëg mu jug, Sëriñ Muntaxa ku ne xam na ni mel, amul jot te jëm na mag, waaye bu bàyyi ay itam yëpp jóge ba Touba ñëw fii, ñun ñu nekk ci biir dëkk bi war nañ ñoo bàyyi suñu yitte yëpp ngir ñëw teeru ko, bokk ak moom àjjuma gi. Yëg-yëg bi ma ci am nag, yëg-yëg bi ma ci am mooy bi ma am ci Sëriñ Tuubaa. Yëg-yëg bi may am boo gisee Sëriñ Tuubaa, maanaam Sëriñ Tuubaa lañ bëgg, Sëriñ Tuubaa lañ bëgg, te Sëriñ Muntaxa moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ku tax ku xool ci moom Sëriñ Tuubaa gis ko. Kon daanaka yëg-yëg bi moom wax dëgg Yàlla, maanaam mun li xol di yëg, làmmiñ mënu ko wax.
Kon loo ñu mën a wax ci Serigne Touba ak Ndakaaru ginnaaw Sëriñ Mountakha ñëwee ñëwaat ñëwaat?
Waaw, gis nga la Sëriñ Tuubaa waxoon ne isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabata, nga xam ne sëñ bi daj na lu ne lu ne lu ne fii Ndakaaru gi. Sëriñ Tuubaa ay jamono fii, yaakaar naa jamono jooju ku ñu ne woon mag ña fi nekkoon àdduna dana dox wala jamono dana dox ba mel nii tey, maanaam du neex a gëm, ndax fii maanaam sëñ bi daj na fi lu ne. Sëñ Tuubaa nee na ñaari guddi Ndakaaru yi su ma ko xalaatee rek damay bëgg jug xeexi jeeg tubaab bi. Fii biñ ko fi ñëwee tëj ko fi, nee na rab gi ko njëkk a jam dafa bënn basar moom Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Muntaxa bu ñëwaatee fii, dégg naa ci ay mag nee na njaareem sëriñ bi mas naa wax ne leen Ndakaaru kat ku fa teg sa tànk moom kenn mënu laa tee tàbbi sawar. Booba Sëñ mënu soo ne ko ah Mbàkke, ñu ngi ñaan nga dimbali ñu nag, ndax dëkk boobu moom jamono ngi ñëw sa taalibe bi dana fa dem ci sàkko ji addiya ji duum di ko indi ci sa yoon wi. Ma bëggoon nga dimbali ñu, ma bëggoon nga dimbali ñu lewetal ñu dëkk boobee di Ndakaaru. Sëñ Tuubaa yónni ko Daaru Muxti, yónni ko Tuubaa ak ci yeneen dëkk, ne ko demal nga tëbbi sa suuf sa indil ma ci. Boo ñëwee nga dem ba fa nga bëgg dëkk ci Ndakaaru nga sottil ma fa suuf si. Sëñ Moussa bi ñëwee fii défense Colobane gi fa la sotti suuf si. Nga xam ne moom it taxaw na taxawaay gu mat sëkk ci yoon Sëñ Tuubaa yi. Te ñun maanaam Sëñ Tuubaa dañoo dimbali. La Sëñ Tuubaa waxoon ne jamono ngi ñëw, yëngu yu bari, àdduna bi maanaam riir yu bari, waaye ku mucc bëgg a mucc na dem Touba te yoral ma waa Touba. Maam ab murit lii rek mooy wax ji. Te suñ borom ba muy wax ne war na sax naa maa fi sudurihim min xillin ixwaanan ala sururin mutaxaabilin, muy sawaroo bañante. Loolu Sëñ Tuubaa Yàlla dañu see muccal, ndax sawaroo bañante mooy sawaroo bañante boo ko déggee mooy bañante ak àdduna, mooy bañante ak àdduna, mooy sawaroo bañante ci àdduna mooy bañante. Sëñ Tuubaa loolu ñu dimbalee ñun ba taalibi Sëñ Tuubaa bu nekk boo gisee sa morom taalibi bëggante ga ak soppante ga, day mel ne di ngeen xamante lu yàgg. Fekk lu Sëñ Tuubaa liggéey la. Najaahumal baaqi mina niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani li kulli man bi taxallaqa najaa min ka daar dunya fi yawmi najaa. Nga xam ne bépp xol boo xam ne kon aju na ci man, maanaam sawara àdduna woo mucc nga ci.
Képp mooy sawara àdduna, sawara wen xam muy ëllëg nag ab taalib du sa tabbi. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Léegi nag ñaara fi ne li xëyrin daa bil muntaxa kulla si saha wayan xoo bihi nahwi sahirin wa satuxa. Dangay gëm sëñ bi waa nga weddi ko.
Soxna si, fan nga jógee ñëw ci Masaalikul Jinaan ci nganuk sëriñ bi?
Maa ngi jógee ba jàmm gën ñëw fii ndax sëriñ bee ma ko jaral, ndax Sëriñ Tuubaa dañoo liggéeyal te amuñu lu dul bis bi, bu wootee ñu wuyu si ko, waaw.
Lan nga yëg bi nga ñëwee gis mbooloo mi ak gan gi nga xam ne defoon na ko defaat ko ren ji?
Billaay kontaan, sama xol bi dafa tooy ndax kontaan, ndax tey màggalu Tuubaa rek laa fi gis. Ah, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachiru, yàlla na fi yàgg, ndax lii moom man daal mënu ma wax daal, su ma waxee billaay damay jooy ne nit ñëpp daal kontaan nañ moom. Ñun tamit ñoo leen di ziar, ndax boobale gis naa leen neen jaabante di filmer, ñun tamit am ñu seen fay parce que toogoo leen, yéen nañu filmer di jël presque lii daal, loolu laa yëg rek ko koy fay moom. Kontaan nañ torop, ñoo leen di liggéey bi yàlla na jëm kanam ba Serigne Touba fay leen si, kontaan naa torop.
Man nag Géejawaay laa jógee ñëw fii, wax dëgg Yàlla. Waaye
Bi nga ñëwee gis mbooloo mi aussi, lan nga yëg?
Waaw, sama yaram daw rek, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd guy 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 rek. Ñuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf la maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu gis sëñ Mountakha tamit def ngan 3 fan ñëw fi tey, nga fekkee li nga xam mooy julli gi, macha Allah. Naka nga gisee tey li nga xamante ne mooy mbooloo mi fi dajee?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di wax sëñ Bamba rek, sëñ Bambay waaja, sëñ Bamba li maanaam li sëñ Touba liggéeyal lépp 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 ci la sët yi ak ñeneen ñi nga xam ne ci lañ nekk nii, ci loolu lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, man maam Maaram laa tudd.
Maam Maaram.
Maam Maaram Fay laa tudd.
Maam Maaram Fay.
Waaw, moom.
Looy wax Kër Ndanane TV, télé bi nga xamante ne macha Allah dafa jël yitteem yëpp, lu soxla askan wi soxla rek maanaam mu dox ci.
Waaw, sant leen, gërëm leen rek, di leen ñaanal Yàlla rek yokku ba yëg ko rek, saa yi ma baatin rek, ñu leen ko ñaanal ci doole Daaru Salaam. Yàlla na Yàlla may ngeen am lu kawe seen njort ci télé bi, wax dëgg Yàlla.
Fan nga jógee ñëw julli si Masaalikul Jinaan tey?
Man Pikine.
Pikine.
Waaw.
Bi nga ñëwee loo yëg?
Sant sëñ Tuubaa rek. Lañ ko sonaloon ca Mayombe. Ñeenti xab yam bind, ñeenti bant yam tam sampon di ci jaamu suñu borom moo war ne nii tey Njaareem, Touba, Mbuur ak Masalik bii mooy ñeenti bant yooyu. Junj nag doy na borom xel. Gis nga rii bii ñu taxaw fii lañ ko jëlee woon ba ci Môle 2 di ko yóbbu Mayombe. Kon nag nañ leen sant sëñ Touba bu baax. Sëñ Muntaxa, gis nga ni mu ñëwee, salaamaaleykum, Yàlla andil waaleel ko xewal, ne ko yóbbaaleel xewal gi, boole koog jaam yi ñu bokk. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te amug wér. Ah, sigil nañu de, wallahi lazim, lii lu jafe la, lii lu jafe la. Ah, lii nag Sëriñ Touba lii la amoon, juróomi waxtu yi, juróomi xalifa yi mooy ay doomam: sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Lat, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou. Sëñ Saliou nag mooy gée. Gée nag moom heure bu la neex nga julli ko, fii ba fajar mën ngaa julli gée, kookoy sëñ Saliou. Timis, diggante timis ak gée, gis nga ni mu gàttee. Sëñ Abdou Khadir daanaka yàggul ci jal bi. Sëñ Saliou ne ko bàyyil ma eggale la lépp. Kon mooy loolu. Tey fi mu toll nii booy xool mooy juróomi xalifa yi. Léegi nag boo jullee gée ba pare, lan ngay tëjee? Safa 8 heures mooy sët yi, mooy sët yi, mooy sëñ Muntaxa, di sëñ Sidi Mokhtar, di sëñ Baara. Ñooñu yàlla na Yàlla yokk seen leer. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te amug wér. Jërë ngeen jëf.
Looy wax télé bi nag?
Télé bi maanaam tey fi mu toll nii, lii lépp ci yoonu murid la, lii lépp ci yoonu murid la. Gis nga tey fi mu toll nii, liñ doon jooy ci tubaab yeeg, liñ doon xëcc ci tubaab yeeg, noir et blanc yi doon kii, yooyu yëpp bisum penc ngi nii mi nag leer na nañ, lépp leer na.
Serigne Mountakha, Yàlla Serigne Mountakha, Serigne Mountakha, kenn góor dootul mel ni Al Mountakha.
Santaat sëñ Touba rek. Al Muntaxa Basir ànd naa sama jëwrin yi.
Wallaay.
Li mbégte la, daanaka ñu ngi dund àjjana te deewagul.
Fan ngeen jógee ñëw ci Masaliku?
Tëngéej.
Tëngéej.
Tëngéej lañ Ah, taw feex rek, sant sëñ Touba rek, barki maam Seera Fall.
Naka ngeen yéegee tey bés bi ak mbooloo mi?
Daanaka ak taalibe daal la ñuy ñaan gën a dolleeku sax si ba dee ilaa abat. Ndax lii xel mu dal la. Di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool. Ku yërëm jaam ñi la, ku yëg jaam ñi la, dañuy dimbali si tartar yi. Si tartar bi la ñëwee, barki maam Seera Fall, fi mu taree fa la ñëwee. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñaan suñu jëwriñ yi tamit seen taxawaay yàgg Tëngéej. Barki maam Seera Fall, ñoom du seen taxawaay yàgg bu baax, ndax ñoom moom ay magum taalibe lañ. Buñ ndaw yi demee ba ñemeñ bay teew. Waaw, grâce à ñoom dañuy soñña saa su ne daal.
Jóge ba Rufisque, lépp rek ngir ku tedd ki, ndax Sëñ Tuubaa moom tànkam lépp kanam la, amul ginnaaw. Te ku am jàmm tey na nga ne jërëjëfati Sëriñ Touba, waaye na nga ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax bu dul woon ak Sëriñ Touba, gaa yi dem niiraani.
Bu dul woon ak Cheikh Ibra, Bamba réer, jaam ñi ñibbi. Kon ñun sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek a nu war. Doon ay murit, commencé ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi képp. Ñun looloo ñu war, ndax sëriñ bi defal nañu loo xam ne ndey mënaluñu ko, bàyyi mënaluñu ko. Kon duñ def lu dul ñaanal kii nga xam ne moo fi Sëriñ Touba tey ñëw Ndakaaru, muy Cheikh Mountakha. Yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke, ba li mu sumb pour jëfal ko baayam bu tedd ba ak maamam ju tedd ji, Yàlla na ko sëriñ bi matale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Soxna si, daa mel ne xàmmee naa la de.
Dëgg la.
Sànq gisuma la ci teer bi.
Dëgg la, maa ngi woon ci teer bi.
Loo may may balaa ñuy commencé?
Ba mu jógee Mbàkke Baar yi dajeeg ñoom fa jéewal, Bamba ne leen day fanaan, ñu gàntu Yàlla. Waaye xamuñu ne woon bés dana mësa xalaata julli ay naafila yonen sama xol.
Macha Allah, yow loo ciy dolli? Yow daa mel ne xàmmee naa la yow it.
Jërëjëf Maam Bamba, jaarama Maam Seera Faal, aboori jaalu laay bu mu jaam ñi dog na, jàmm jàngi nii Tuuba ak Daaro.
Macha Allah, lan nga ciy dolli yow ak tey yëg gi nga am pour ñëw ci li nga xam ne mooy julli gi?
Sant Serigne Touba, ndax di kenn Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di wax ne nag lii yëpp rek Serigne Touba moo ko waral. Nañ ànd ak dal, gën a yaatal, gën a jàppalante ngir jëmmi Cheikhul Khadim tax, ndax Al Muntaxa mi ci Dakaaru day defaraat xol yi, defaraat jëmm yi, waana waaye tamit nañ defaraat yar gi. Yar gi moo ëpp solo ak taalibe. Nañ jëw nañ nit ñi fonk seeni sëriñ, nañ nit ñi fonk seeni jëwriñ ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di kennal nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax lu ñu mel rek moom la. Jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou.
Looy wax sa mbokk soxna yi, ban message nga leen di jàll ñi nga xam ne bëggoon nañu te ñëwuñu?
Waaw, mooy ñëwaale nañu ñëpp, di yéene ñëpp jàmm, ndax ñaanal nañu dëkkandoo yi, ñaanal àdduna bi ñëpp, Yàlla nañ am jàmm. Mais nañu gën a am yar daal, di gën a defaraat suñuy laxasaay, di gën a kennal ku tedd ki, ndax Cheikh Ahmadou Bamba rek moo fi nekk, moom képp la, moom dong war na Serigne Touba Mbacke.
Looy wax tamit Kër Ndanane TV, télé bi tamit aussi di la chaîne de l'élégance, ñëw ci yittey askan wi?
Waaw, macha Allah, ca kaw ca kanam ci lu baax, ndax yow borom baax nga, war na Serigne Touba Mbacke, yow borom baax nga, Yàlla na suñu borom ful ful ay télé télé télé.
Tëjee nag tey, loo leen tëjee ci mbégte mi? Ay na neex.
Santati rek, santati, santati, mbégte mi yaatu na, sa mbégte mi yaatu na. Waaw, sant nañ, sant nañ.
Bamba yaay géej, yaa xare lislaam, jégal nga say nooni noon, jaajëfe Bamba. Mam Bamba yaay géej, yaa xare lislaam, jégal nga say nooni noon,
jaajëfe Bamba.
Mbàkke Balla, Mam Bamba yaay géej, yaa xare lislaam, jégal nga say nooni noon, jaajëfe Bamba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Gis ngeen bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom la leen jëlal lépp ngir ngeen am mbégte ak bànneex, ndax mënu leen déplacé wu ngir ñëw Massalikul Jinaan, waaye Kër Ndanane TV day dem fépp fi nga xamante ne moom la askan wi soxla yittewoo ko. Macha Allah, gis nañ bu baax a baax a baax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe bi nga xamante ne daw nañ wuy si woote sëriñ bi, waaye tamit suñu borom defaat ci beneen mbégte boo xamante ne macha Allah moom mooy julli gi nga xamante ne moom la suñu borom digle ajjuma ji. Macha Allah, dañu naan kon ala dawme na Massalikul Jinaan moom la ñu ñëwoon tey. Macha Allah, ma ànd ak Fodé sama caméraman bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen di am mbégte aussi, di leen jaajëfal, di wax ne aussi tamit li mooy la chaîne de l'élégance Kër Ndanane TV. Ay ca ngeen abonné bu baax a baax a baax te partage li nga xamante ne moom mooy lien yi, day daal di am solo. Di leen jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi. Ay ca jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, ci beneen numéro. Merci beaucoup.